Jërëjëf mbokk yi, alhamdulilah. Rédaction Senbuzz tey ñu seet soit ki nga xam ne ñu naan ko Soxna Bintu Maam Seydina Limamou Laye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci ñetti mbir yoo xam ni moom moo lëmbe réew mi fan yi, rawatina li xew tey Sénégal, ñëpp teg ci seen bët. Amaana dañuy wax ni képp koo xam ne am nga waajur wala sa doom nga ñàkkoon ko ci li nga xam ne moo fi xewoon fii ci réew mi, yaakaar naa Adji Sarr bu dee nit la, war na xalaataat ñi nga xam ne tey ñi ngi ci biir bàmmeel te ñi génn, ndax coow li xam ni moom moo feeñoon ci moom tey, muy li nga xam ni tey woo nañ ko fee ca tribunal ak ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady. Alors beneen bi ci topp moom mooy, wax dëgg Yàlla, moom yaay la, dina ci àddu yori doom. Li xew fan yi ci hôpital yi duñ na ñëpp la, parce que moom àddu nañu ne du wax ni médecin yëpp la, waaye ndax ñëpp jugandoo nañu. Waaye nag te jugandoo bi day tax ñi nga xam ne dañoo jël ëmb tiit moment bi ñu toll nii, waaye dina leen sauver ndax am na ci lu mu leen war a dimbali seen Yàlla suñu borom. Mais nag dañuy waxtaan ci li nga xamante ne si moom mooy jëm ci li nga xam ni moom mooy la xew Louga, hôpital boobu nga xam ni moo fa xew, ki ñàkk bakkanam ci loo xam ni ak tayeef la, ndax ministre bi wax na ci tey. Alors moom it dana ci wax. Beneen bi ci topp moom mooy ci wàllu xam-xamam, waaye nag ci biir xam-xam bi, sëriñ dama lay jege ba xam sa jikko weer la. Est-ce que loolu moom mooy li xew tey? Ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan.
Comme àddina, maa ngi nuyu àddina bépp, di nuyu waa Sénégal, di baalu àq réew mi, di baalu àq bitim réew, Sénégal, diaspora bi, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm ñëpp.
D'accord, di gërëm ñëpp. Aywa soxna Bintu, sa temps bariwul wax dëgg Yàlla, ndax su rawatina ci weeru koor yi nga nekk, dañuy gis ni des fois avant ñu ñëw ci actualité bi sax, weeru koor bu jotee da ngeen di tëj xàmb yi, mais du leen tere def seen i liggéey.
Waaw, xàmba yi moom bokkul ci weeru koor. Bu koor gi ñëwee, balaa ñoo oor, liggéey nañu, def li ñuy def, daal di tëj. Waaye du ñu teree nag liggéey. Duñu teree liggéey.
Mais da ngeen di tëj xàmb yi.
Waaw, dañuy tëj xàmba yi moom bokk ci, mais dinañu toog sañu kër yi. Ñu ngi seet, ñu ngi faj. Waaw, ñu ngi ñaan.
D'accord, aywa, wax dëgg Yàlla, waajur nga, yaay nga, wax dëgg Yàlla it nag, avant ñu ñëw ci xam-xam bi, Yàlla dénk na la njaboot. Ci lu gàtt rek, fan yi ñëpp jugandoo nañ, coow lu jugandoo na, mooy li xew Louga. Wax dëgg Yàlla, 9h ci suba ba 6h du matin, opéré leen ma, sonn naa ba mujj ñàkk sa bakkan ak tayefo wala lan la. En tant que yaay yor doom, lan ngay wax?
Xanaa di maasawu tiis wi, xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Waaye nag àddina bi moom léegi, réew mi yàqu na. Jikko yi yàqu na. Amatuñu yërmande. Yërmande dem na.
La ilaha illallah.
Yërmande moo fi jóge, parce que lii xew metti nañu torop. Man boog metti na ñëpp. Képp ku xam juram doom, xam li ci ëmb, ëmb mat ñëw. War ngaa mën a sauver ki ñëw taxaw 8 heures ci suba ba tey naan laa dama fatta, sonn naa, dimbali leen ma. Ndegam yow ab jullit nga, waroon ngaa mën a seet si Yàlla nga sauver ka.
Est-ce que seen taxawaay sax jar na ñu naan la ay ba nga ko doon def da doon neex, yaa ko tey wala nangam, yow joxuñ la rendez-vous tey, suba lañ la jox rendez-vous, bi nga ko doon def dafa neex?
Ah, léegi yooyu la ñuy def, loolu la ñuy mayee, di la wax wax ju bon, di la wax wax yu ñàkk a teggin. Nañu bàyyi ñàkk kersa. Nañu bàyyi ñàkk kersa. Ñàkk kersa baaxul. Ndax kii matu ñëw am yaakaar, war nga kaa mën a dimbali te Yàlla tax. Ah, waaye léegi dimbaleetuñu kenn, jàppaleetuñu kenn. Lii xew nii léegi lan la? Lii Metti na.
Lan la? Te da jàpp nañu sax ni même matu bi dafa yàgg, maanaam 9h ci suba ba 6h du matin. Loolu su ñuy wax ni daf mel ni ak tayef la, parce que kuy matu 9h ci suba ba 6h du matin, finalement mu ñàkk bakkanam ci loo xam ni wax ngeen ko léegi. Yow yàgg ngaa jur di dem hôpital, macha Allah, mais dañuy gis ni li am fii amul bitim réew.
Xam nga li am Sénégal rek la am. Parce que xol yi ñoo àndatul. Médecin yi léegi sii moom mooy loolu. Sage-femme yi léegi yii mooy loolu. Ndax lii xew baaxul. Baaxul de, lii xew nii. Baaxul.
Baaxul.
Baaxul, santul Yàlla.
Léegi ban message ngay lancé par rapport, parce que tey ku ci mel ni biisu tamit for nañ ci woyu béykat yi sax, moom it ak njàmbaarteem wanewul benn faible par rapport ak sax émission yi muy def, jaar ci télévision yu bari, ndekete dund la lu mel nii.
Wallaay ndeysaan, dégg naa loolu moom tamit ndeysaan, ndeke ñaari doom ñàkk nag si lu mel nii rek. Ah, gëm Yàlla rek moo tax nekkoon kii boppa bi dem na wala xel mi dem, waaye gis nga ko tubaar fakkaal la daal. Ah, am na dëgër laay. Yàlla na ko Yàlla dolli xolob muñ. Yàlla na ko Yàlla dolli xolob muñ, mais li xew nii si Sénégal moom war nañ see wax. Lii xew war nañ see jóg.
Mu jeex fi.
Mu jeex fi.
D'accord, mais état bi jël na matuwaay nii que dàq nañu directeur bi, en même temps ñi nga xam ne ñoo ëmboon liggéey bi, juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir hôpital bi doon liggéey ci li mel, dàq nañ leen.
Bàyyi nañ leen sax, waruñu leen noonu a dàq rek yem si, ndax yenn yi ak mbon la, yenn yi ak soxor la, yenn yi yoratoo xolub jullit. Ki yor aw métitam ñëw pour nga sauver ko, sauver ko, waaye demal ba suba di ko delloo. Ah, di ko fu ne nga jàdd jàdd fa ba ab fameem jaaxle, jëkkëram jaaxle, yaayam jaaxle, mu mujj ñàkk bakkanam.
C'est trop.
Ah, ak doomam. Lii xam ngeen ne lii xew nii, ñun daal ñun rafetlu ñu ko daal.
Ñaaw na daal.
Rafetlu ñu ko dara, ñaaw na.
Dégg nañ la sax ci biir suuf avant ñuy entretien def entretien bi, nga ne ñu du médecin yëpp nag. Waaye dañuy ñaax ñi nga xam ne dañuy faral di def li ni mel pour mu jeex fi.
Waaw, ñi nga xam ne ñoo koy def te yor jikko ji war nañ koo bàyyi. Di ko jikko woo nañu ko baax. Lii xew moom ñaaw na, rafetlu ñu ko. Wala boog ñu dellu cosaan. Nañu dellu boog cosaan, def ni mag ñu daan def. Mag ñu njëkk ñi.
Ci cosaan yooyu laay ñëw parce que ci biir wax sax nee nga ginnaaw bis ni gi tey man jël naa sama bopp ni nee nga bépp jigéen boo xam ne war na ci na lor wala mu jël ëmb di nga ko may fas te Yàlla rek tax, fas woo xam ni su ko takkee buy am doom du sonn.
Bu sooba Yàlla.
Yaa ñu ko wax léegi.
Bu sooba Yàlla. Man de jël naa man sama waranteeru. Jël naa sama fulla, jël sama fayda, dimbali nit ñi te Yàlla tax. Ku dugg sama kër boo wan na teew lor, dinaa la may ak fas, fas goo xam ne dina la muccal. Boo waree yéeg taabul di nga yéeg si jàmm, geesu ree.
Geesu ree.
Waaw, geesu ree, loolu ci sama maam laa ko jële.
Te lii te fas bi da nga ko daan jaay, mais lii moo tax nga volontaire.
Jaayatuma ko léegi, damay def te Yàlla tax, ndax li fi xew moo tax.
La ilaha illallah. Maanaam da nga koy joxe léegi. Képp koo xamante ni si da nga jël ëmb, sooy am doom doo sonn te kenn du la opéré.
Li may wax nii ñu bari may dégg, Yàlla may na ma si te dama ko doon na si samay maam. Ku fi ëmbati wala nga yëg ni yow jël nga ëmb, ñëwal seet si Bintalaay bu bàyyi Seydi, ma may la ak fas, di nga yéege jàmm, wàccee jàmm.
Te kenn du la opéré.
Te kenn du la opéré.
Macha Allah, jërëjëf ci àddu rek. Loolu rek lañ doon wax tuuti nag, waaye du médecin yëpp. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi gëj. Bakkan am na, d'accord, Yàlla day reye, mais lu ci ëpp léegi doomu adama la, parce que nit kuy def di matu 9 heures ci suba ba 6 heures du matin, loolu c'est trop, loolu c'est du jamais vu.
Soxor rek.
Donc loolu daal Yàlla na fi jóg. Leneen li nag mooy li xew tey, est-ce que kii, est-ce que ça va? Est-ce que soxna Adji Sarr, est-ce que mi ngi xelam kii? Parce que tey 14 personnes dee cim réew, yow ay entreprise yu ñu lakk, ñoo xam ni seeni doom tey seeni baay ci lañ ñàkkee seeni loxo, tey ñu xëy, mais kii est-ce que mi ngi ak mbokkam? Lan nga ñu ciy wax ci loolu?
Waa, xam nga man loolu lan laa si mën a wax. Adji Sarr bu fekkentel ne moom gor la, di doomi gor, di doomi jullit, war naa dellu ginnaaw.
Vraiment.
Xool li fi jóge, xale yi ndaw, jeunesse yu ndaw ñàkk fi seen bakkante. Moom coow loolu moo ko fi indi woon diggante moom ak Sonko. Moo ko fi indi. Na bàyyi Sonko, na bàyyi doomi jàmbur bu mu yàq carrière am. Alalu àddina jarul dara. Yow Adji Sarr, ndegam yaa ngi may dégg, man soxna Binta maa wax lii, dellul ginnaaw nga moytu sa bopp.
Te xalaat ñi nekk biir bàmmeel te bañ a topp folklore bi di ko jiital ci ay détails.
Li ma fi wax mooy, li may wax si Adji Sarr, bu dee doomu jullit nga, dellul ginnaaw. Dëgg ni daaw andi nga fi coow lu rëy, Sonko si kaso bi, xale yi ne Sonko na génn, xale yi jaay si seen bakkan.
Xale yi ne Sonko du dugg.
Ay loxo dugg si, ay loxo dem si.
Moo waral ñu doon taal mbir mi.
Ay loxo ñu si bari ñàkk nañ ci seen bakkan, ñi ñàkk seeni loxo. Li ma si mën a wax mooy Adji Sarr, dellul ginnaaw, dellul ginnaaw, nga seet si Yàlla, xool sa tëraayu bàmmeel, sa diggante Yàlla ak sa tëraayu bàmmeel.
Man dama ne nit ku logique, nit ku nekk, est-ce que di li mel ni diñ ko créé, yow mu leer na la yow doomu aadama bi lii di yëngu yow la nga war a tiit xalaat ëllëg lu may ba léegi topp yaa ngi topp ci ay détails yoo xam ne ay folklore am ñu ne sa ginnaaw.
Ba tey andi na fi coow lu rëy, oto demul, oto dikkul. Adji Sarr, andi nga fi werante wu rëy, andi fi coow lu rëy, nit ñi yàq seen liggéey, bu yàggee nag bakken rotati. Kon boog Adji Sarr, dellul ginnaaw nga xool sa diggante Yàlla ak sa tëraayu bàmmeel.
Laa ilaaha.
Alalu àddina du dara. Alalu àddina, barke yonente bi, da ngay dem bàyyi ko fi. Kon boog dellul ginnaaw, bàyyi Sonko, bàyyi doomi jàmbur ji. Waa Adji Sarr, man de li ma lay conseillé mooy, waa ko Sonko, bés bu ko Yàlla dugalee ci réew mi, mu doon président, yow nan ngay def?
Foo jëm?
Di nga am gàcce de. Bàyyi doomi jàmbur.
Wax nga lu garaaw, ah. Maanaam tey bu ko Yàlla defoon, Yàlla rek a xam nag.
Yàlla rek.
Mais nga ni Adji Sarr, su Yàlla defoon Sonko falu tey, moom nan lay def moom?
Waaw, moom laay laaj. Yow Adji Sarr, yaa ngi may dégg bu baax.
Man la Binta Baye Seydi. Man duma wax, duma faral di wax si mais lu rafet dafa rafet, lu ñaaw dafa ñaaw, dellul ginnaaw.
D'accord, aywa, wax na nag message bu am solo. Yow aji, bu fekkoon Sonko Yàlla da ko dénk réew mi, sa comportement nan la? Donc nit xalaatal ëllëg, parce que loo fi gis day jeex. C'est-à-dire wax dëgg Yàlla nag, yow ñëpp xam nañ la ci wàllum ñaan Yàlla suñu borom. Bëri na sax ay problème yu bëri yoo xam ne yaa ngi koy réglé, xajul ci émission bi ndax ci koor la ñu nekk. Waaye nag man sëriñ laa. Mais naa la jege ba xam say secret, ma toog weer la. Weer la ba pare xëyaat toog nii, kaay leen ma def émission naxaat clients yi. Man am naa kaaraange te njàpp la téye la, garde à vue téye la. Soo amoon xam-xam, est-ce que dinañ la téye? Ba pare fréquenté nit ki ne nga sa yoon nekkul ci la Ablaye Diop Khass yi def moom ak kii client am intéressé wala ci lu ñu wax ci suuf ci résumé, mais nee nga jege nit ki, xamal ko secret ba pare génn weer ko.
Waaw, man li ma si mën a wax mooy loolu du cërëb gor. Nit booy àndaax moom da nga koy nëbbal mu nëbbal la. Man loolu lañ ma yare, ki kay def naka bàyyi.
Te nga ni ñaankat nga.
Waaw.
Yow yaa dem ci moom jege ko ba wane ñu filmer la, nga wane ni sa xarit la.
Rek. Mooy li ma lay wax. Dama ne kay dem di ka jegeñ pour xam sekkereem. Su paree dem weer ka. Loolu du cër ab gor, du cër si gor.
Sa yoon newu ci nag.
Sama yoon nekku si, man duma si wax. Mais Ablaye Diouf Xaas.
Ablaye Diop Khass.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla dimbali. Àddina bi nag moom ñoo mel noonu, bëgguñu kuy dem.
Mais na moytu nag, wax nga ñu ko de, yaa ñu ko wax de.
Bëgguñu kuy dem, xam nga lu ñu xam. Pakka salla wur pëtëxal la nga toog, waaye xoolaatal sa boppa, xool fi ngay teg sa tànk. Loolu man laa lay.
Mais wax nga ñu ne mu xoolaat boppam, maanaam par rapport ak tamit client yi muy jëflanteel, parce que it yow it ñaankat nga. Yaa ngi am ay écho, parce que musuloo toog benn fan, ñaari fan, ay nit na la Diop Xaas lekk na sama xaalis te la ma amoon bëggu ba yow nga del ne Yàlla mooy jubale. Waaye moom it de su ma jegewoon dinaa ne ko xoolaatal sa toogaay wala sa entourage. Est-ce que nekkul ñi ko jege wala soit ko ñooy def naka su dul noonu?
Ñi la jege rek ñoo lay yàqal, ñuy jege rek ñoo lay yàqal. Bu ko defee rek nga xoolaat sa toogaay bu baax, xool fi ngay teg sa tànk. Àddina bi nag moom ñoo mel noonu, ñoo mel noonu, bëgguñu ko baax.
Moom na xoolaat entourage am, maanaam toogaayam. Li tax nga wax loolu?
Waaw, xam nga Ablaye Diouf Xaas moom bari na ñu fiy ñëw di ma ko kalaame. Mais man li ma si mën a wax mooy na defaraat toogaayam. Man nag sama yoon nekkul si ñaankat yi. Ablaye Diouf Xaas la xaw ma.
Ablaye Diop.
Ablaye Diop, liñ may kalaame yow bari na. Waaye dama ne nga xoolaat sa toogaay.
Ah, bari na ci ay clients yoo xam ne dañ lay woo di la wax ay waxam.
Ay moom dañ ma fiy wax, andil ay wax, mais man yooyu intéressé wu ma, intéressé wu ma. Man sama liggéey laa xam, liggéey yu keneen intéressé wu ma.
D'accord, jërëjëf. Léegi ñu ñëw ci wàllu xam-xam yi, parce que nag wax dëgg Yàlla dañ la daan faral di dégg avant koor sax nga ni doo utiliser lu jëm ci wàllu petaaw. Rawatina nag ñu nekk ci koor, ñu gis la tout le temps duñ fi faral di jaar, da ngay faral di utiliser lu jëm ci wàllu suuf ak ndox. Ndono gi ba tey dafa mel ni ci moment bi sax lay gën a amee importance, mooy ci wàllu seet gi.
Waaw, du ma laal tani, waaye nag suuf dinaa ko jëfe ci koor gi. Damay seet, damay faj, damay xool ci ndox, damay tomba. Bu moo ñëwee sax aajaw ka, bu ma la nee jàngare xam naa li la yëkki. Loolu moom Yàlla dama ko maya maya may, ma sante ka Yàlla, julli ci yonente bi, Yàllaa ma ko may. Du mindeef.
D'accord, ok, mais ci wàllu suuf gi Yàlla won na la ci tamit des fois da ngay faral di gis ba gisal nit ci loo xam ne moo jëm ci wàllu saraxam que ni, parce que ñu bari nag des fois sax du ñu laal sa garab. Mais ci côté sarax yi nga xam ne Yàllaa ngi lay won nga di ko joxe ci say clients yoo xam ne nekkuñu fii, suñ ko génnee Yàlla faj seeni aajo.
Waaw, loolu Yàlla moo ma ko jagleel. Yàlla suñu borom moo ma ko jagleel ak sama rabu maam. Yàlla suñu borom moo ma jagleel loolu. Seet moom Yàllaa ma ko may. Seet jinnee ma ko may. Seet roowalaay Isaa sama maam, maam Seydina Isaa may na ma si. Ndax ba ma rab mayee maam Seydee ko dëggal moo ma ñaanal. Te ku mag ñi ñaanal nga dem, kenn du la téye.
Déedéet.
Amul dara lu may ragal. Yàlla moo ma may, maam Seydee ko dëggal. Yonente bi Yàlla bi Seydina Muhammad, sangab sanga yi, ku si nekk jox nga ma.
D'accord, mais bu ñu xoolee lii des fois da ngeen di faral di dégg ñu leen di ŋàññi pour tënk rek, ñu naan ñaankat yi ñi ñu nekk ci YouTube bi parce que ñoo ñuy bëgg a sonal nit ñi, te des fois nga ni ñi ñuy faral di jël di leen imposer télé yi ñoo ñaa xamul dara, parce que foofu la ñuy profité pour nax doomu aadama yi.
Waaw, xam nga loolu moom nit ñi kenn mënu leen a teree wax. Mais nag gis nga YouTube bi, ñi si xam dëgg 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 kon genre Bintalaay. Ñii seetaan ñoom xam nañ Bintalaay ne li muy wax dëgg la ak a dëggu. Rabaka may. Mais nag xam nga lu yàq dëkk bi, mbëwkat yi ak fenkat yi. Ñu nga bari, moo tax kenn gëmatul kenn.
Dëgg la.
Mais yow sab génn, maanaam dimbali jaam Yàlla yi moo tax nga génn.
Dimbali jaam Yàlla yi rek. Faru jaamu Yàlla yi, sauver jaamu Yàlla yi. Ba si génte Yàlla dama si may. Génte lu ma la géntel, barke Seydina Limaamu, bu dee lu baax di nga ko gis, bu dee lu bon dama lay toppa di nga ko gis. Li ma lay wax nii si fu wóor laa ko teg.
D'accord, mais ñu ñëw ci point yi sarax yi, maanaam tey si sarax yi importance bi muy def ci nit ki. Tey yu bari ñoo xam ni dañ naan soxna Binta Laay bu bàyyi Seydina Limaamu mooy borom sarax yi, maanaam ñoo xam ni seeni problème xat-xat bu muy toll sax ci jooni jooni su yàggee jarul sax nga koy yónnee càngaay, mais bu defee sarax yi Yàlla mun na faj aajoom.
Sarax boobu de bu ma la ko digalee nga fonk ko, barki bàyyi laay ak Seydi, di nga am ndam ak nu mu mën a toll ak lu mu mën lu mën a xew. Su ma la seetalee wax la sarax nga fonka li ma la nga def ka di nga am ndam.
Ak problème bu mu mënti doon.
Problème bu la yëkki ak lu mu xew ak lu xew ak lu la tax a jóg, Yàlla may na ma ka, wallaay. Loolu moom Yàlla may na ma ka, nëbbuuma ci laa xuma ka, Yàllaa ma ka may.
May suñu borom la.
Maam may ma ka, Yàlla teral ma ci, ngemba ma ci rab, ngemba ma ci.
Mais am na ñu Mais am na ñu ne ñu da ngay faral di sampal nit, maanaam koo xam ni boromi tuur la wala rab yàgg koo yàqal, yaa ngi koy defal ay samp.
Seydi may ma si. Waaw, loolu buñ la sampalee rek mu dañ, parce que rab moom mooy def lu ne, rabay def lu ne. Rab day jàpp nit, rab day yàqal nit. Rab dina sauver nit, dina la faru. Mais bu paree la mu bëgg boo ko joxul mu yàq ka.
Ok.
Rabay def loolu. Rab day def lu nekk. Rab di ngay tukki sax mu yàq la, baare la.
Maanaam mun na la protéger ci ay affaires yu garaaw.
Mën na laa protéger, waaye bu paree am nay xalam mooy sarax bi rek da nga ko koy jox. Li muy laaj boo ko joxul nag mu yàqaat la.
D'accord, mais ci seeni dëkkuwaay yi yan barab lay faral di nekk? Parce que nag dañ naan rab du doon jëmmi doomu aadama nii rek, mais am na ay effets yu muy def ci nii, da ngay xam ne lii rab la.
Dafa am këram de. Rab dafa am këram. Raba moom géej, raba moom ndox mi. Si biir ndox mi am nañ seeni île yu nu dëkk. Raba moom xeeri géej yi ngay gis nii, rabaka moom. Waaw, raba moom àll bi, àll bi ngay dégg ñaay bi, kër yi ñu daggagul, guyoo guy rab la. Moo waral sax dañ lay jaay kër, fekk guy ga tegu, ñu jaay la kër, ngay dem di ko jëndi, boo paree doo fa dëkk parce que la fa nekk la. Rab ak a bari bagage, ak a bari kër.
La ilaha illa, te yooyu yëpp ay dëkkuwaayam la.
Loolu lépp ay dëkkuwaayam la. Da ngay gis àll bu bari ñu ne dañ koy falang jaay ko. Rab ba fa dëkk.
Kon des fois moo waral ngeen naan ñiy dagg yenn secteurs yi nañ koy xoolaat bu baax, parce que suñu amatu fuñ dëkk mooy waral ñuy dugg doomu aadama yi.
Dugg nañ fépp parce que jaay nañ fépp.
La ilaha.
Jaay nañ fépp, jaay nañ tunda yi, falang nañ ka. Léegi ñun fu ñu jëm? Rab yi ñëw laxasu su ñun. Moo tax ñëpp am léegi rab, ñuy dëppal nit ñi rek di faj nit ñi.
Mais su léeg nga dégg ñu ne am ñu naan rab amul, dañuy wax rek, te alors que yii nga point yi ngay wax nii dafa am solo, parce que point yi rab la, si ñu rab la.
Rab ku ne amul dalay yeewul wala mu jàpp la. Rab am na. Rab ku mu jàpp di nga xam ne rab am na. Rab aka am, waaye rab yu baax yi aka baax te ñu ngi fi di faru nit ñi, di jàppale nit ñi.
D'accord, ci point yi daal mooy ñi nga xam ni ñu ngi koy def te xamuñu dara nañ ko bàyyi, parce que nono gi dañ la daan dégg naan nono rab soo ko amul dalay weer, soo amul xam-xam dalay weer. Moo war a chaque jour da ngay weeru rek, moo indi genre cas yu mel nii ah.
Soo seetkat yu bari nii, fit rek moo leen di yóbbu si seet.
Te nee nga kasoo ci gën a ndaw.
Barke Seydina Limaamu.
Kasoo ci gën a ndaw.
Barke yaa Rasulullaay.
Maa dàq seet ñu jël la def la garde à vue.
Barke Seydina Isaa Rohou.
Laa ilaaha illallaah.
Doo dara, xamoo dara. Man gis man am na seetkat yoo xam ne ñu ngi si télé bii dimbaw, teg seeni leket, teg seeni ndox.
Dañ daan ñëw ci yow.
Dañ maye Bintalaay seetal ma.
Te toog ci télé yi di seet.
Toog si télé bi di mbaw. Am na fu ma jëflanteex yow doo ko wax. Wala nga di ma neexal fekk ma sama kër.
Ah.
Waaw, te yaa ngi nganda ngandalu ñu ne yaa xew, doo dara. Man Binta, man maam sa man Binta laay wax lii.
Mais yan conséquences kon la leen nar a indil ñoom?
Fit rek.
Mooy weeru yii rek.
Mooy weeru. Yaa ngay dugg si saw fit. Boo paree mu weer la.
La ilaha, d'accord, ñu tënk léegi rab bi mooy téye tamit nit ki du am doom.
Rab moom dina téye nit du am doom.
Parce que jigéen ñu taxaw dañoo bari, mënuñu fexe ba jël ëmb.
Rabay def yooyu yëpp, faru rab yi, àndandoo yi, mooy rab yi rek.
Te loolee dafa am lu muy laaj, moo waral secret bi, parce que secret bi koo xamul moo waral nit ki ne la wër naa téeméeri sëriñ mënu maa fexe ba jël ëmb.
Parce que yow da ngay bàyyi ka nga war a seeti. Dem seeti ña koy jàng ak a ut foraatu. Wuute naa kënu ko dëy. Kënu ko dëy. Ka Yàlla wan. Bu ma yëngal waay. Yaa ngi may yëngal te bëggumaa yëngu, dama oor.
Laa ilaha illallah.
Déggoo ma de.
Mu ngi ci.
Déggoo ma. Dama ne rab bu la deyul, waxu la, wanu la, bul yëg si, jarul na rër.
Seede Yàlla maanaam daal moo waral kon nit ki wër bay bëgg a dee te du am parce que xamul fa secret wa ne.
Fa sekkere
Te ñiy fajit ñooñee dañuy làmbatu, xamuñu dara.
Sekkere ba nekk ñu nga fa toog, ñu di leen jéem a kulat rek kon genre bintalaa yi ñu xam nga man yow chaque jour yow yaa may yëngal aka maa bari bagage.
Am na ci koo xam ne sax rab mës na koo jàpp, dégg naa ñu yóbbu ko fu ne di la romb nii, mais yow yaa leen ne leen indil leen ma ko fi nga toog nga ko sang mu bàyyi ko.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Wallaay.
Te fu ne dem na fa.
Fu ne dem na fa. Mu nga le toog tey jàpp ak njàmburam rab.
Mais biñ koy xool dafa mel ni affaire bi commencé woon na ko changé di ko soppi parce que commencé woon na dem mel beneen melokaan, loxo yi di commencé changé.
Waaye ba nu ko indee si man, tubaar fakkaal la, macha Allah, ba nu ko indee si man, macha Allah, Yàlla may ma ci ndam ak sama rabu maam. Mu nga lay liggéeyi tey di coquette coquette di liggéey.
D'accord, léegi ñu tënk émission parce que li nekk ci moom dafa bari. Ci côté góor ñi it ku ne doom wax dëgg Yàlla dina ñëw ci góor ñi nga xam ni ñi nga am ay problème mu man yu wala seen man yu oyof du am doole pour mën a former doom. Moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dénk na ko ci ay bagages yoo xam ni foo mën a nekk ci bitim réew wala fii ci Sénégal, soo ko woowee incha Allahu rabbi dina la dimbali mu ànd ak ndogalu suñu borom. Looy naan la yow ak sa jabar, su ngeen ko naanee incha Allah rabbi Yàlla dina leen def ngeen jël ëmb ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mais nag dañuy ñëw ci ñi nga xam ne am nañu doom mais seen doom yi duñ toog, maanaam doot dañuy dem rek.
Dañ leen di ñooñu problème mu doota la ñuy am, problème mu doota moo waral rek ñuy dem. Ab xale bu juddoo da nga ko war a doota, buy màgg yi da nga ko war a dootaat.
Mais do dem yooyu lu koy def, rab lay doon wala ab yoon jël yoonu bon wi wala lan?
Yoonu bon wi da koy def, mais yenn yi tamit duñu ko tey, rab da koy def, rawaan da koy def. Sans départ dafa bari te uute.
Dafa bari te wuute.
Ñii Mën na doon Rab ñii mën na doon ñu mën naa ñu jël seen yoonu boppa, mais ñii jël nag seen yoonu boppa ñoo ko tey, mais am na ñoo xam ne bu na lee jàng nga xam ne nii rab a koy def.
Mun na doon rab. muy dem te du toog. Mais pexe yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla ku ci sa doom te rek incha Allah.
Ku ci sa doom te boo ñëwee fii ñu faj ka dootal. Ñii ëmb jël ëmb, fas yaa ngi fi, galeen yaa ngi fi. Loolu dama ko doon na ci samay maam. Bala ngaa matu sax boo ñëwee am na ndox moo xam ne bu ma ko léemoo barki Seydina Limaamu naanal diw dem màtt ndike yaay ngay da ngay ñëwaa sab liir. Man mi ngay xal maa ngi 10 doom. 10 doom. Yàlla na ñëpp dund. Fakkaal la.
Laa
Macha Allah, masuñu maa opéré.
Allahu akbar.
Man masuñu maa opéré. Damay wasin tey du ma fi naan maa ndike gaare sama taxi ñëw. Loolu may ak Yàlla la.
Laa ilaha illallah.
Waaye si kaw tamit gàllaaj. Gàllaaj.
Ëmb fu na nga dugg fa.
Waaw. Waaye boo ëmbee fu ne nga publicité ko fa, fu ne nga dem fa, di nga gis ba gis loo warut a gis de.
Amadou.
Di nga gis ba gis loo warut a gis, Amadou. Moo tax mag ñi yal na Yàlla yokk seeni leer.
Laa ilaha.
Soo daan ëmb dañ lay wax diw toogal.
Dëgg la.
Mi ngay waxal man damay ëmb ba wasin kenn du ko xam. Billaahi dinaa ëmb ba rombala doo xam ne dama ëmb. Bu may wasin bu may demi duma la tax.
Parce que da ngaa xam la ca ne.
Dama xam la sa nekk, xam fa may toog. Waaye boo ëmbee fu ngénte am nga dem, fu tànn biir am nga dem, fu aw xew ñu ne yoo yow diw da daa ëmb, booy dee day doo tàggoo. Fekk la la topp du gën a la yàq la. Ngal la ko si ëmbati toogal ba wasin. Am na solo.
D'accord, aywa léegi bala ngay ñaanal waa réew mi ñu tëj émission bi, wax dëgg Yàlla bëri na loo xam ni tënd seen si moom soxna si da koy faj, mais nag lépp xajul ci émission bi parce que nag wax dëgg Yàlla, Yàlla dénk na ko lool xam-xam macha Allah, parce que li ñuy waral di tax ñu koy seet si tout le temps parce que am nañu ay information ci moom ci ay résultats yu bëri ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy souligner ci ay problème am yoo xamante ni si mu ngi koy saafara, parce que fii li ma wax ni rek dañuy faral di jël ay boromi xam-xam waaye bokkul bu ñu comparé kii li la tax mu génn ñun xam nañu ko.
Parce que ndono la, parce que dañ naan la da ngay dañ lay faral dégg nga naan ndono wóor lu waaye doon. D'accord, aywa, mais am na ñoo xam ne fu ñu dugg ñu dàq leen.
Waaw.
Mënuñoo xëy fexe ba am xëy mu baax, maanaam dañ lay dig liggéey tey, soo demee ñu ne la bàyyil ba suba. Wala bàyyi fi sa këyit, après dinañ la woo.
Waa, est-ce que sarax ba ñu la digal def nga ko bala ngaa dem? Fa ngay liggéeyee, sarax ba nga war a def, est-ce que def nga ko? Wala nga seetlu? Dan na seetlu dafa araam, seetlu dafa am importance.
Mais ak ñu ko xam.
Ak ñi ko xam. Boo seetluwulee doo xam fooy taxaw, doo xam li la war a dimbali. Arab dafa am, rawaan dafa am.
Ah, rawaan bi mooy soxo di la laaj sarax woo xam ni.
Waaw.
Xamuloo ko, génnewuloo ko, moo waral place boo déposé ñu dàq la.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Laa ilaha illallah.
Mu ngi noonu.
D'accord.
Tubaar fakal la, tubaar fakal la.
Mais foog nga xam sarax bi soog a yëf yi soog a mën a décanté wu.
Nga xam fi ngay taxaw, mooy li ma la wax rek. Soo xamul sarax bi, demoo seetlu, ñu wax la li la war a dimbali, yow fooy aw, foo dem say bunta tëju. Rab dafa garaaw.
Mais am na ñoo xam ne nag bëri na da nga leen wax sax ñu négliger ko, nekk ci leen, day mel ni yëf yi day gën a dëgër.
Moo taxit du ñu am dara.
Danañ la woo, danañ woo Samba Ndiaye, danañ woo Ismaïla Ndiaye.
Danañu làmbatu fu ne, dara duñ ko am. Parce que gëmuñu lan leen di wax it. Am na ñoo xam ne tamit gëmuñu dara. Waaw, yow mi gëmul dara doo am dara. Àddina da ngay gëm dara ndax nga mën a am dara.
Waaw, boo gëmul dara fa nga dëju rek ngay dëju.
Waaw, Mouhamed nag yaa ngi may sonal, sa laaj bi bari na, yow sob nga.
Laa ilaha illallah.
Yow lu la ngay ligganti.
D'accord, aywa, léegi point bi am solo mooy ñaanal waa réew mi nag, parce que coow li temps yi bari na pour réew mi am jàmm, ndax li nekk ci moom dafa bari wax dëgg Yàlla, te koor gi moo tax duñ mën a continuer. Lan ngay ñaanal waa réew mi? Ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla dénk na koy bagage lool, ndax bari na sax day faj sax dof, waaye xajul ci émission bi, dof sax da koy faj. Yow mi sa doom di tux wala muy naan, ñëwal nga seet si ko, parce que dañ ci am lu leer. Lan ngay tàggoo?
Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di tiitaroo nag sama maam Seyna Issa Rohou Laay mi ma may. Yal na Yàlla yokki leeram.
Amiin yaa rabbal alamin.
Cambérène. Dama ne réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Sa femme yi, maa ngi leen di ñaaxaat.
Ak médecin yi.
Ñu laabal xol yi. Laabalati xol yi, fóotaat xol yi, dimbali nit ñi ak docteur yi. Addina bi yëngu na, addina bi jaxasoo na, te lu xew ñu ne mbas mi, lu xew ñu ne Yàlla, te Yàlla ji léegi dañoo jéppi.
Laa ilaaha illallaah.
Yàlla ji mere nañu. Lu bari nit ñi ñoo koy def, bu ñu waxee ñu naan Yàlla, Yàlla, Yàlla. Bàyyi leen Yàlla, Yàlla sonn na. Yàlla bu amoon doom, chaque jour doomam xeex.
Laa ilaaha.
Bu ñu Yàlla baalul du baax si ñun. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. tuur fi jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Yàlla nañu Yàlla nëbba, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla dàqal musiba yi ak balaa yi, tënk saytaane yi, tënk noon yi. Coow li bari na, xol yi àndatuñu, moo tax li xew di xew.
Jërëjëf, wax na point bu am solo nag, mooy ci côté sarax surtout, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Sarax moom, pour ñu tënk, képp ku koy fowee sa dara du sotti. Nit ki même boo yeewu woon sax tiim say njaboot sax, génneel pekk suukar pour bopp bu nekk nga saraxe ko. Boo demee Yàlla, Yàlla amul lu bon. Jàkka ju ñuy tabax nga romb ko, ñuy ñaan, ñu ngi laaj ndogu, nga yor 100 000 francs, waay waay yëkkatil benn 5000 francs jox leen ko, wàññiwu la dara, da lay yokk rek. Rawatina nag ci say soxla bopp moom, ay saraxam àdduna bi ñëpp xam nañ ko. Donc ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.